Ak Nabi Textile lépp a mën a nekk. Bépp soxna bu bëgg lu baax, rawatina alaajeem ba njabootam, na jokkoo ak Nabi Textile. Nabi Textile moo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam. Doon sponsor officiel ci seen daaira Nuuru Daarayni, fas yéen leen a gunge ak seen émission kooru Nuuru Daarayni bi soxna Jamilatu Jaxate di def ak Nabi Textile, ca kaw ca kanam ci lu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñuy seetaan ci Nuuru Daayira Nuuru Daarayni Belel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci weeru koor wu tedd wi, di leen baal, di am mbégte bu baax àndaat ak yéen ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom moo di kooru Nuuru Daarayni. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, macha Allah, gis nañ ne yéen a ngi koy topp samedi bu jot bu 21h jotee. Di sant bu baax a baax sëñ Mor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, nekk ci wàllu caméra bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Ñu dellu si waat ci kooru Nuuru Daarayni comme niñ ko baaxoo di defee rek, di fàttalante ak yéen comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttalante, ndax fàttalante kat dana jëriñ jullit bi nga xam ne dafa fàtte woon. Moo tax fàttalante boobu, waaye dañ koy teg ci fàttalante ci li nga xam ne moom moo di alquran, ndax moo xam ne waxaalu subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Moo tax ñuy fàttalante ci li nga xam ne rek moo jëm ci diine l'islam, ngir ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunu koor, koor yi ñuy def yépp suñu borom nangul ñu ko, nangul ñu itam naafila yi ñu ciy def yépp, waaye nangul ñu mboolem xeetu jaamu Yàlla boo xam ne rek ñoo ngi koy def ci weer wu tedd sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ginnaaw nag, macha Allah, bu ñu waxtaanee ci thème yi nga xam ne moom moo di weesu, tey nag ñu bëgg a fàttalante bu baax a baax ci lan mooy islam. Ndax jullit bi nga xam ne juddu na ci diine l'islam, juddu ci ñaari waajur yoo xam ne dañu wax ne ay jullit lañu, mu juddu continuer war moom it ba mu juddoo ci l'islam war naa gën a gëstu lan mooy diine ji nga xam ne ci la bokk, lan mooy diine ji nga xam ne mooy dëgg, waaye lan mooy diine ji nga xam ne moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer, lan mooy diine ji nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, te moom moo di diine l'islam. Ndax boo xamee dëgg-dëgg diine l'islam, ci ngay doog a am li nga xam ne moom lañuy wax al iman, te itam maanaam gëm Yàlla, te gëm Yàlla googu tamit dina la yóbbu ci nga am tawhid, di wettal suñu borom subhanahu wa taala. Islam nag dañ koy saxal ci li nga xam ne moom moo di aw làmmiñ, waaye di ko dëggal itam ci xol, waaye di ko jëfe itam ci cër yi nga xam ne moom la la Yàlla jox, te mooy li nga xam ne moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ko, te mu nekk dëgg goo xam ne suñu borom moom moo ko dëggal, yonent bi dëggal ko, waaye mu nekk dëgg goo xam ne comme niñ ko waxee moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer. Kon li jiitu mooy nga fexe ba dëggal ko ci sa xol, waaye fas ko itam sa làmmiñ, waaye itam ca fas kii, maanaam wéral ko itam ci say cër, maanaam say cër nga fexe ba mu tàmm ci di def mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne rek moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane, muy julli yi, muy koor yi, muy lu mënti doon rek nga xam ne suñu borom moom moo ko santaane, mu nekk loo xam ne nit ki saa su nekk rek daf ko war a def. Kon loolu jullit bi war na koo tàmmal li nga xam ne moom moo di ay cëram. Islam nag dafa am ay ponk, te ponk lu ne lu loo gis mu taxaw rek la ko téye mooy ay ponkam. Lu mel ni kii taabal bu taxawee, jën yi nga xam ne ñoo ne ci suuf te taabal ji, loolu mooy ay ponk. Chaise bu taxawee, ñeenti tànk yi ko téye, loolu mooy ay ponkam. Ñu gis ne itam boo gisee bâche, tib yi nga xam ne moo téye bâche bi, loolu mooy ponk yi nga xam ne moo téye bâche bi. Kon lépp loo xam ne dafa samp rek, te li ko téye ndox digganteem ak suuf ba mu mën a taxaw, loolu mooy ponk yi. Kon l'islam dafa am ay ponk yoo xam ne moom moo ko téye. Balaa ñuy ñëw ci ponk yi tamit, faw ñu xamal ne li nga xam ne moom moo di li njëkk ci diine l'islam mooy nga xam ko, mooy nga xam lan mooy dëgg-dëgg diine l'islam. Ndax xam gi nga xam diine l'islam boobu moo la yóbbu ci nga dëggal ko, nga dëggal diine ji nga xam ne moom moo di diine l'islam. Ndax xam gi nga ko xam Moo la yóbbu ci nga dëggal ko. Boo demee nag ba xam ko, dëggal ko, xam dëggal googu moo lay yóbbu ci nga am tawxiid. Maanaam tawxiid mooy nga teqale diggante suñu borom subxanahu wa taala ak jaam bi. Mooy nga xam dëgg-dëgg kan mooy Yàlla, nga bañ koo wuutale kenn, nga xam ne moom moom rekk la dong, moom kot jurul kenn te kenn juru ko, kenn indiwu ko fi itam, moom kese la, moom sunu borom subhanahu wa taala, comme ni mu ko waxee ci Alquran, maana auzu billahi mina sheytaani rajim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sunu borom mooy kenn, moom itam lañu yaakaar, mooy ki nga xam ne itam moo ñu indi ci kaw suuf, waaye mooy ki nga xam ne jurul kenn, waaye itam kenn juru ko. Kon moom kenn kese la, moom sunu borom. Soo ko dëggalee rek moo lay yóbbu ci tawhid boobu nga xam ne dangay kennal sunu borom subhanahu wa taala. Tawhid boobu nga xam ne nag dangay kennal sunu borom, saa yu nekkee ci yow rek moo lay tax nga def nekk nit koo xam ne kuy sellal nga, ndax gëm nga Yàlla, xam nga diine lislaam te dëggal nga ko, te itam am nga li nga xam ne moom moo di tawhid, mu di ak ragal Yàlla, kennal suñu borom. Loolu mooy tax ngay jëf ay jëf yu baax, ay jëf yu yiw, jëf yoo xam ne jëf yu sell la, ndax lépp looy def rek dafay daal di sell ci tawhid googu nga am, moo jur sell googu nga xam ne moom ngay sell, sell ci say waxin, sell ci say jëfin, waaye sell itam ci say kàddu yi ngay jëflante ak nit ñi, waaye sell itam sa diggante ak ki nga xam ne moom moo di sunu borom subhanahu wa taala. Ba lépp loo xam ne xeetu jaamu Yàlla la bu yelloo ngir nga def ko sa diggante ak sa borom, soo koy def dafay daal di sell, ndaw tawxiid boobu nga am mooy tax ngay julli, moo tax ngay laab, moo tax ngay lépp looy def daal mu nekk loo xam ne lu sell la. Waaye defin ba nga koy def tamit day nekk loo xam ne defin boo xam ne bu sell la, ndax am na ci jamono bi fi mu toll yenn doomu aadama yoo xam ne seen fit may na leen nit kàbbar di julli, am mbooloo kàbbar di julli, ñu ñëw taxaw ca mbooloo ma, te leer na leen seen diggante ak seen borom yoruñu njàpp wala sellu ñu sell ga nga xam ne war naa tax ñu mën a julli waxtu juróom boobu. Kon tawhid boobu moo lay yóbbu ci li nga xam ne moom moo di sellal. Sellal boobu nag saa yoo ko defee rek dangay gis ne suñu borom subhanahu wa taala dafay am jeexintal ci yow, dafay am ay melo yoo xam ne dafay mel ni melo suñu borom day am jeexintal ci yow, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu din, digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, te jaamu bi ngeen may jaamu ngeen sellal ko. Saa yoo leen ko sellalee rek maay def sama diggante ak yéen cofeel, maa jël cofeel itam def ko sa diggante ak nit ñi, ba nit ñi dañ lay bëgg di la sopp donte xamuñu la rek. Léegi ñu gis nit koo xam ne nit ñëpp dañ ko bëgg, ñi ko bëgg bari lool, waaye amaana ñoo xam ne sax mësuñu ko teg bët, xëy na dañ koy dégg ay kàddoom wala ñu koy gis ci ay rajo, ñu koy dégg ci rajo wala ñu koy gis sax ci télé, wala sax ñuy gis ay jëfinam wala ñu koy dégg, waaye dangay gis ne day am cofeel goo xam ne dafay dox si digganteem ak nit ñi. Ndax lan? Sellal gi mu sellal jëmale ko ci sunu borom moo ko jural sellal gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy sellal ci bëgg ko jëmale ko itam ci moom. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo di diine l'islam. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne itam moom moo di ponk yi. Islam dafa am ay ponk. Ponk yooyu nag suñu borom daf ko tënk ci juróom. Juróomi ponk la ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal, ndax yonent mooy yonent bi nga xam ne moo mujj ci yonent yi, moo mujjee wàcc, te comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee woon, mooy xaatimul anbiya wa imaamil mursalin. Moom mottali mboolem ku ñu yónni, waaye moom mottali itam mboolem yonent yi fi jot a jaar yëpp. Kon ginnaaw yonent Yàlla Muhammad moom beneen yonent dootu wàccaat. Kon mooy ki nga xam ne moo tëj buntu yonent yi. Waaye itam lépp lu Yàlla bind itam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci gën, moo tax ñu bind lépp. Moo tax itam suñu borom yërmande bi nga xam ne moo am ci ñun Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax, ndax moom Yàlla sax dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne nañ leen ànd man ak yéen ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon doomu aadama lu mu fonk yonent bi rek, li Yàlla fonk yonent bi moom moo ko raw. Kon nag juróomi ponk yi la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne lii nag mooy ponk yi nga xam ne moom moo di ponk lislaam, dafa war ci bépp jullit mu di ko saxoo di ko def, ba bu ëllëgee su ma fekkee fii ma dugal ko ci sama aljana ji nga xam ne ku ne xaj na ci te yaatul. Juróom yooyu nag bi ci jiitu mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nga seede ne amul benn buur bu dul sunu borom subhanahu wa taala, Waaye yonent Yàlla Muhammad itam ndawal Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ko yónni. Kon dañoo war a kennal Yàlla, def ko mu nekk koo xam ne kenn lay doon, amul dendaale, amul dëkkandoo, amul kenn koo xam ne moom la associé ci li nga xam ne ni moom moo di kennam ki. Kon léeg-léeg nit ñi dañuy bokkaale suñu borom te duñ ci bàyyi xel. Kon kenn ku nekk rek war naa bàyyi xel ci may suñu borom bi, war naa bàyyi xel itam ci kennal ki nga xam ne moom moo di suñu borom, ndax lépp la suñu borom mën a jéggale ba mu des li nga xam ne moom moo di bokkaale, ndax suñu borom moom moo ko wax. Bépp bàkkaar boo def ak lu mu métti métti, lu mu diis diis, lu bàkkaar ba yàgg yàgg, soo ma ko jéggaloo man Yàlla ma jéggal la ko, waaye nga boole ma ak leneen bokkaale ma man Yàlla du ma ko jéggale. Kon loolu kenn ku nekk rek war na cee bàyyi xel, bàyyi xel itam ci may suñu borom yi, ndax li Sëriñ Tuubaa nekk, li Sëriñ Tuubaa am, Yàlla moo ko ko may. Loolu jaam bu nekk rek war na cee bàyyi xel. Li keneen melit ak ku mënti doon it, loolu Yàlla moo ko def mu nekk kooka, loolu itam war nañ koo nangul kenn ku nekk. Kon mu mel ni ki bu ñu jël palaasu Yàlla di fa teg doomu aadama, waaye bu ñu jël doomu aadama itam di ko teg palaasu Yàlla, ndax day ñaar yoo xam ne yu bokkul la. Kon Yàlla bokkul ak dara, nuroowul ak dara, waaye tolloowut itam ak dara. Kon beneen bi ci tegu mooy wa iqaami salaat, ñuy taxawal li nga xam ne moom moo di waxtu julli juróom. Jaam bu nekk war naa bàyyi xel li nga xam ne moom moo di fardul ayn, dafa ndax moo dugg ci biir ponk lislaam, li nga xam ne farata la boo xam ne kenn mënu koo defaaleel kenn, kenn mënu koo defaaleel kenn. Jëmm ji kese moom moo ko mën a defal boppam, maanaam nit ki ci boppam moo ko mën a defal boppam. Lu mel ni ki julli, sama yaay julliwaaleel na ma, wala sama papa, wala sama rakk laay bàyyi mu jullil ma, wala sama jànk bi dana ma julli, loolu amul fenn. Julli nit moo ko mën a defal boppam, ak foo mënti toll, loo feebar feebar, noo mënti mel, moo xam laago nga, moo xam da nga nekk ko amul jot, moo xam da nga nekk kilifa borom daraja ak lu mënti mel, julli yaa ko war a defal sa bopp. Kon kenn mënu koo defaaleel kenn. Waaye nag dafa am defin boo xam ne moom lañ ko war a def, ci sell gi, ci laab gi, waaye itam ci fexe ba joxe li nga xam ne moom moo di farata yi nga xam ne moom moo di farata yi julli. Kon julli juróom, juróomi waxtu la yoo xam ne saa su nekk jaam bi dafa war a fexe ba di ko jox sunu borom ci anam bi nga ko waree, waaye mu ànd ak li nga xam ne itam moom moo di laab. Laab ci teggi sobe bi nga xam ne moo nekk ci sa yaram, moo xam da nga war a sangu farata, moo xam da nga war a jàpp, moo xam yére yi nga sol dafa am sobe, moo xam itam place bi ngay jullee am na sobe wala amul sobe. Yooyu yëpp jaam bi daf ci war a bàyyi xel ba saa su nekk bu koy jox rek, bu koy jox suñu borom rek, mu nekk loo xam ne lu sell la, sell ci jëmmam ji, sell ci yére yi muy sol, waaye sell itam ci li nga xam ne moom moo di place bi mu koy defee. Waaye li ci jiitu mooy sellal xolam bi nga xam ne moom lay jox suñu borom subxanahu wa taala. Ndax ki nga xam dafa nekk ci julli, saa su nekk rek xolam bi dafa war a jublu suñu borom, di wax ak suñu borom, waaye di ko xalaatal itam ci kéemaanam yi nga xam ne moom lay def. Kon xol ba dafa war a sell, bañ a itam nekk di xalaat lenn loo xam ne lu ñaaw la wala lu safaano, moo xam looy jëmale ci doomu aadama wala nga di ko xalaatal sa bopp. Kon ki jàkkaarloog suñu borom di julli, li mu war a def rek mooy mu jël xolam yépp jox ko suñu borom, waaye jël xalaatam yépp jox ko suñu borom ci kéemaanam yi nga xam ne moom lay def. Beneen bi ci topp te ponk bokk ci ponk lislaam yi mooy wa itaa u zakat, ngay joxe li nga xam ne moom moo di asaka. Jullit bu nekk bu dencee alal ba mu mat at, alal jooju da nga war a dem ci borom xam-xam laaj ko, maanaam lii kat nii la toll, ñaata laa ci war a génne asaka. Bu fekkee xam nga ko itam nga génne ko ci anam bi nga xam ne moom nga ko war a génne. Waaye wax nañ ne itam ko nga koy jox na nekk koo xam ne ku ko soxla woo la, ku ko yella woo la, mu nekk koo xam ne ab miskin lay doon. Waaye la nga koy jox itam na am solo, ndax bu ëllëgee moom it mu mën a génne asaka comme yow ni nga ko génnewee, maanaam mu bañ a nekk koo xam ne itam day continuer di tàllal loxoom saa su nekk. Asaka nag dugg na ci li nga xam ne moom moo di murum koor. Murum koor xam ngeen ne jullit bu nekk rek daf ko war a génne ci kaw bu ñu wooree ba daanaka weer wi feeñ. Su boobaa dañoo war a génne li nga xam ne moom moo di muuru koor, jox ko itam miskin yi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Li ci ëpp la ñuy génne nag mooy li ëpp ci maanaam dëkk bi li ñuy dundee. Su ko defee nag nga génne ko, génne waaleel sa njaboot, génne waaleel sa soxna, génne waaleel képp koo xam ne itam mi ngi ci sa loxo. Su boobaa nga génne waale ko li nga xam ne itam moom moo di asaka. Soxna si nga xam ne itam amul borom kër, amaana borom këram bàyyeekoo na fi, su boobaa moom dafa war a génne waal ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di njabootam. Waaye nañ bàyyi xel li nga xam ne asaka lu am solo la ci nit ki nga xam ne suñu borom may na ko wërsëg.
Saa yoo ko génnewul rek, asaka googu daf lay daal di topp, ndax farata la boo xam ne dafa nekk maanaam ponk boo xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi. Mu nekk loo xam ne itam jullit bi saa su nekk daf ko war a bàyyi xel, ndax suñu borom subxanahu wa taala saa yoo ko génnewul rek, sa alal jooju moom mucc dana ko jafe. Léeg-léeg nga gis jékki-jékki ba mu yàgg place bu tàkk, mbaa nit ku yàqule, mbaa yu baree bari yoo xam ne ñi ngi xew, fekk ne dañoo fonkul li nga xam ne moom moo di asaka. Dafa am loo xam ne bokkul ci alal ji, danga ko war a génne jox ko néew di doole, ndax suñu borom bu demee ba wax rek loolu ay kàddoom moom dañ ko war a fonk. Ndax mu mel ni kii rawatina mbokki taaliba yi, gis ngeen ni ñu fonkee Sëriñ Muntaxa. Lu waay jàpp jàpp jàpp, bu Sëriñ Muntaxa waxee rek nga gis dëkk bi yëpp daal di dal, jullit ñëpp daal di dal, taaliba yëpp daal di nekk benn. Waaye rawatina nag suñu borom mi nga xam ne moo sàkk Sëriñ Muntaxa, kon su waxee dañ nit ñi dañ cee war a bàyyi xel, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa di jàngale ci ñu topp Yàlla, ragal Yàlla, waaye jaamu Yàlla. Te ci biir jaamu Yàlla ci la ay ndigalam nekk ñu war koo def, waaye ci la ay teram nekk itam ñu war koo bàyyi. Beneen bi ci tegu mooy jamono bi nga xam ne moom la ñu nekk, te mooy weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, te moom moo di weeru koor. Te xam ngeen ne weer wi at mi yëpp benn yoon lay doon, te moom moo di weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Suñ borom digal ñu ci ngir ñu koor, ñu terewu lépp loo xam ne lekk la, lépp loo xam ne naan la, lépp loo xam ne bànneex la ci bëccëgu weeru koor. Suñ borom subxanahu wa taala daf ñu ko tere. Mu nekk nag 30 fan mbaa 29 fan yoo xam ne suñu borom dafa wax ne nañ ko woor bëccëg gi, waaye nañ ko ciy tudd moom Yàlla, nañu jéggalu suñuy bàkkaar, nañ koy jullil moom Yàlla, di naafila, di jàng alquran, ku mën a jàng xasida jàng ko, ku ko mënu ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy weer boo xam ne Yàlla moo wax ne man maa koy fayal sama bopp. Weeru promotion la boo xam ne dama leen koy may, ngeen profito liggéey ci lu baree baree bari, balaa at mi di dellu siwaat ngeen daal di profito ngir liggéey ci ay yiw yu bari ak tiyaaba yu bari. Mu nekk nag ci loo xam ne dafa bokk ci ponk lislaam bi, kon jullit bi daf cee war a bàyyi xel saa su nekk mu di ko def. Beneen bi ci des itam mooy waxajul bayti baytullahil haram liman istataa ilayhi sabila, mooy aj Màkka. Te aj Màkka mu nekk loo xam ne itam waxuñu ne jullit bi farata la boo xam ne daf ko war a def force, comme ni nga xamee ne noonu lañ gàllee jaasi ci julli, gàllee ko jaasi ci koor, gàllee ko jaasi ci asaka, bokkul ak aj Màkka. Ndax lii kat dañu wax ne boo ko deful di nga am bàkkaar, ci ponk lislaam yi la bokk, boo ko deful di nga am bàkkaar. Waaye nag lii bokk na ci ponk lislaam bi, waaye suñ borom tegu ci jaasi joo xam ne daf la wax ne soo ko deful am bàkkaar. Dafa wax ne na ngeen aj Màkka, waaye nag ci kaw su ngeen ko mënee, ci kaw su ngeen ko mënee. Kon aj Màkka saa yu mën-mën bi taxawee rek lañ koy def, waaye ku ko deful tamit taxul mu am benn bàkkaar boo xam ne bu dox ko ak digganteem ak li nga xam ne moom moo di aj Màkka la. Jullit bi su amee wërsëg woo xam ne moom la war a demee Màkka, su boobaa suñu borom subhaanahu wa taala wax na ne na dem aji, waaye buy aji itam na fexe ba njaboot bi nga xam ne moom la bàyyi ci dëkk bi mu nekk, na fexe itam ba dundal leen ci dundin boo xam ne fan yam fay def dana ko mate. Waaye na fexe itam ba bor fay bépp bor boo xam ne dox na digganteem ak jullit bi, ndax kenn mënul dem Màkka ba pare yore ay bor, kenn mënul dem Màkka ba pare doo am loo jox sa njaboot. Kon moom mel ni ki yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel. Boo demee ba nga xam ne boo demee sa njaboot du ñu am luñ dundee, su boobaa na nga jël paasu Màkka boobu dundalee ko ak sa njaboot. Su boobaa itam wala sax nga toppatoo ki nga xam ne moom moo di say ñaari waajur, ndax mës nañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw ne ko moom kat dafa bëgg a dem def li nga xam ne moom moo di aj Màkka. Mu laaj ko waay juróom, mu ne ko mu ngi fi waaye dafa xaw a tawat. Mu ne ko demal nga toppatoo ko, ndax loola daanaka yoolub aj Màkka la. Kon loola itam lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mooy ponk yi nga xam ne moom moo di ponk lislaam. Ponk yi nag am na ci yoo xam ne boo ko deful moom bàkkaar daf la ciy fekk, waaye nag am na ci yi nga xam ne lu mel ni ki aj Màkka gi moom boo ko mënee nga koy def, waaye soo ko mënul itam kenn forcé wu la ci. Waaye nekk na ponk boo xam ne itam comme ni nga xamee ne wax nañ ne julli nit ki moo ko mën a defal boppam. Aj Màkka bii mën nga koo deflu, maanaam nit mën naa dem ajali la Màkka, moo xam sa mbokk la mbaa sa doom la wala sa rakk la wala sa mag la, kenn ku nekk am mën naa am yéene dem ajali. Lu mel ni kii damay ajal sama yaay wala damay ajal sama papa, même buñ fekkee ne nekkatuñ fi sax mën nga leen a ajal Màkka, waaye ndax du ponk boo xam ne nit ki moo ko war a defal boppam. Kon loolu mooy ponk yi nga xam ne moom moo di ponk lislaam. Kon ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne moom moo di suñu diggante ak suñu borom ci diineem ji nga xam ne moom moo di diine islam, te nu tënku ci, ndax diine jii kat Képp koo xam ne moom la ñuy topp tey ci diine ji la tënku woon, te moom moo di diine l'islam. Waaye ci ponk yi itam mësu cee manquel benn, ndax mën nañoo jël ci exemple ci ki nga xam ne mooy borom Nuuru Daara ni di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Musul bàyyi, musul ñàkk bàyyi xel ki nga xam ne moom moo di boromam, ndax caaxaanewul woon li nga xam ne moom moo di julli, moom moo di koor, moom moo tudd Yàlla, moo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko ba ak dundam daf koo xaajoon ci diggante ak sunu borom ak diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lim bind ci ay téere ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul nu mu toll, waaye lim bind ay téere itam jëmale ko ci sunu borom, ci di ko ñaan, ci di ko tagg moom Yàlla, ci di ko itam bàyyiloo xel ñi nga xam ne moom moo di xeetam bi, kenn xamul nu mu toll. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, faaw nga nekk ca lam nekkoon, te moom moo di topp Yàlla, jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Dundam yépp mu jël ko jox ko suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu moo jur tey barke bi nga xam ne moom lañ nekk di xéwloo. Xéwal gi yépp mi ngi jugee ci sëriñ bi, liggéey bi mu liggéey ak boromam. Te mu mel ni ki wal balal tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi. Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso, xam ngeen ne wéttaaleeg suñu borom la woon, ndax moom it musul manqué benn xeetu jaamu Yàlla boo xam ne dox na digganteem ak boromam, ndax ñu ngi ko dippee ci soxna Mariam, waaye wéetal gi mu wéetaloon suñu borom ci ay julleem, ci ay kooram, ci ay naafilaam, ci topp ndigalal Yàlla, moo indi turu Jaaratullaahi, mooy dëkkaale suñu borom bi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci barke mi, ndax buñ toppee rek càllale gi dañuy dem ba ci daanaka ci Sayyidatu Fatimatu bi nga xam ne moom meññi soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Kenn ku nekk ci yow rek ci ñoom am na loo liggéeyal suñu borom, ndax mu mel ni ki mu jógee soxna Jaara daanu ci soxna Astowaalo, gis ngeen ko mu nekkoon jigéen joo xam ne jàmbaar la woon, jigéen joo xam ne dem nañ sax ba daawuñ ko xàmmee ndax kii góor la wala jigéen, ndax daan sàmm boppam ci muur yaramam, waaye itam daan jàngale ci jamono boobu. Te xam ngeen ne jamono boobu jigéen jàngewul noonu ba mën a yore daara ju mag ji soxna Astowaalo yoroon bay jàngale alquran ci, waaye jàngale itam mboolem matière téere xam-xam yépp. Kon noonu lañ ko buñ ko toppee itam noonu dafay daal di dem ba sori, te macha Allah mu ngi noonu. Kon daal lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne rek moom moo di ñu ñu yaakaar ñu nekk ñoo xam ne ñu bàyyi woon suñu xel borom la. Kon ñun tamit dañoo war a bàyyi xel suñu borom subhaanahu wa taala ci ay ndigalam, ci ay tereem. Lépp loo xam ne lu mu digle la ñu nekk ca, waaye lépp loo xam ne itam lu mu tere la ñu bàyyi ko, ndax bu ëllëgee buñ demee bu bés ñëw ñu war ñoo bindal nag, jël suñuy photo war cee bind rib, mu nekk loo xam ne itam préparé woon nañ ko, ndax bàyyi woon nañ suñu xel ne bés bii dana am. Bés booba nag saa yu ñëw Yàlla nañu fekk ñu nekk ci lu baax, Yàlla nañu fekk itam ñu nekk ci jaamu Yàlla goo xam ne gu wér la. Ay ci jërëjëf. Kon seen émission mu ngi noonu, kooru Nuuru Daarayni, ngeen àndoon ak soxna Jamilatu Jaxate. Di sant bu baax a baax nab di textile nag mi nga xam ne soxna Ajaratu Ndey Astu Dieng, Ajaratu Ndey Astu Pen, madame Dieng moo sponsorisé seen émission kooru Nuuru Daarayni. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala barkeel liggéey bi. Am képp koo xam ne itam yaa ngi bégee jotaay bi rek, bés boo demee ci palaasam incha Allah di nga fa gis yu rafet yooyu, lu mel ni ki ay Getzner, lu mel ni ki col yu rafet, yu mel ni ki itam lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu soxna yi, maanaam yiiwal seen ak colin. Boo demee ci Nabi Textile di nga ko fa fekk. Su ko defee rek dina la jaay lu mucc ayib, waaye rawatina itam nga ne ko ci Nuuru Daarayni laa ko seetaanee, dafay gën a wàññi prix bi incha Allah. Kon nag di textile ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ngërëmal suñu borom, di ñaanal itam ngërëmal Sëriñ Tuuba. Kon mbokk yi mi ngi noonu, seen jotaay nu kooru Nuuru Daarayni fii lañ koy yëkkatee, di leen jox dig daje beneen yoon ak soxna Jamilatu Jaxate. Di sant bu baax a baax sëñ Mor Dieng mi nga xam ne mu ngi ci caméra bi, ñu ngi koy sant di ko jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nab di taal ca kaw ca kanam ci lu baax. Jëlal sunu numéro téléphone 77 649 18 38. Mën nga ñoo jot ba tey ci 77 638 30 70. Ak Nabi Textile lépp a mën a nekk. Bépp soxna bu bëgg lu baax, rawatina Alaaji mbaa njabootam, na jokkoo ak Nabi Textile. Nabi Textile moo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam. Doon sponsor officiel ci seen daaira Nuuru Daarayni, fas yéen leen a gunge ak seen émission kooru Nuuru Daarayni bi soxna Jamilatu Jaxate di def ak Nabi Textile, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.